Noonu nag la Galaay daldi amee ak réccu lool ci li mu doon fowee boppam. Ginnaaw bu mu ca jógee, mu naqari ko lool, ndax yëg na boppam désir ya ne woon ca moom yépp dañ na. Léegi nag xel maa ngi xalaat lii ana yan jafe-jafe ak yan musiba la ko naru jural, ndax lii kat xamu ko woon te bokkul ci mbiram. Mu xalaat ne li ma def nii, bu ko sama baay ak sama yaay yëgoon, musiba bu rëy lay doon ci man, waaye déception bu rëy lay doon ci ñoom, maanaam yaakaar ju tas. Loolu nag tax na mu rëccu lool, jaxasoo ak àndandoo yi nga xam ne tàmbali na koo am ba ñu dugal ko ci mbir yi, ndax yii musul nekk ci xelam, waaye léegi diggu na ci xelam. Waxtu woo xam ne tombeek muy nekk waxambaane, maanaam di mat sëkk li nga xam ne mooy waxambaane. Ndeysaan, guddi googu nag ba mu xëyee mu am réccute lool. Bis boobu triste woon na lool ci moom, ndax dafa yeewu ak yaram bu diis gan, waaye mu am kersa lool ci boppam, am kersa jàkkaarloog ay waajuram, donte ne ñoom xamuñu sax li xew. Waaye ba mu xëyee di leen nuyu, dafa sëgg ba ñoom ñu laaj ko lan moo xew, mbaa dara yu métti, dara daf lay métti? Mu ne déedéet, dara méttiwu ma. Mu gis ne ñoom seen comportement dara changé wul, mu xam ne kon moom moo am changement rek. Noonu bi mu ndikkee ba noppi nag, mu ne leen: xam naa tey damay naaji dem entraînement, damay dem seeti Sadio. Yaa ji ne ko loolu baax na sax, ndax yow ak Sadio moom gis naa ne fan yi seen jotaay bariwul, te yéen lépp lu ngeen di ànd, lu ngeen di def, yéen a koy ànd. Waaye li tax ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu di Galaay bëgg a dem seeti Sadio, dafa bëgg toog ak moom waxtaan ngir génne li nekk ca xelam ak xolam ci li nga xam ne dund na ko ci guddi gi, ndax mbir yooyu tàmbali na ko soof, tàmbali na ko traumatiser, te amul kenn kum ci waxal, ndax def loo xam ne xamoo ko dafay compliqué ci yow lool. Ba mu ñëwee, ma nga fekk Sadio di bale. Ki nga xam ne mooy Galaay na ko: Yow looy bale? An sa rakk bi? Mu ne ko: ah, sama rakk bi de, sama yaay daf ko yónni, te mère bi des fois mooy loolu, du ma bëgg muy sonn, dama koy jàppale des fois ci liggéey bi. Galaay ree ko ne ko: yow jaaxal nga ma, wute nga ak man de, man de sama mère mënu maa sant dara ba ma def ko, daf maa mbërgal sax. Mu ne ko: xaaral ma dajale lii ñëw ñu waxtaan. Mu toog, mu koy ree ne ko: yow léegi da ngaa mën a bale sax, xam naa ba demee togg ak fóot noonu nga ko mënee. Sadio ne ko: waa, bu baax sax, lépp lu sama yaay di liggéey de xamal ne mën naa ko, ndax dama ko ciy jàppale. Noonu ñu daal di tooñante, daal di ree. Sadio ne ko: yow lu wànq di dox noor, yow nga xëy ñëw fii, lan moo xew? Mu ne ko: waruma fee ñëw. Mu ne ko: ah kay, war nga fee ñëw, waaye danga fee géej lool. Yow léegi boo ñëwee ci bunt bi sax nga yem, dafa am meer damay laaj sax lu xew. Ma ne ko dara. Galaay xam na léegi star la rek moo tax mu daal di ree. Noonu mu ree ne ko: waa baax na, danga may sànni xeer, mais Yàlla baax na. Mais booy wuyu ma. Mu ne ko: ah, lu xew? Xam naa ne ñëw gi nga ñëw am na lu xew. Mu ne ko: effectivement, man booy dama commencé jaaxle de. Mu ne ko: jaaxle ci lan? Noonu Galaay daal di xalaat, xel mi ne ko: ah Galaay, te ngaa suturaal sa bopp, kii sa naw la de, war laa xamal dara, te ngaa suturaal sa bopp. Xel mi ne ko: ah, kii daal nit ku baax la, te xam nga nit ku am sutura la, te lum la xamal dana la suturaal. Wax ko li xew rek, mu conseillé la, xelal la. Xel mi di dem ak a ñëw ba noonu mu ne ko: ah garaawul, am na détails yoo xam ne amul solo. Sadio ne ko: ah, waxal rek, lu mën a doon dinañ ci mën a waxtaan. Mu changé sujet bi, yóbbu ko ci beneen domaine, ne ko: waa léegi man booy yi ma la doon wax noonu mooy booy yi may àndal noonu des fois, booy diw ak diw. Mu ne ko waa. Mu ne ko: booy yooyu yow li mu ci doon wax de mel ni dafa mel ni dëgg la de. Mu ne ko: ah, lu mel nan? Mu ne ko: ah, booy yooyu damaa gis ñoom ay affaire yu jigéen, ay affaire yu sëy yooyu rek la ñuy waxtaanee. Booy yi est-ce que ñoom ay fréquentation yu baax lañ tamit? Est-ce que duñ ma influencer su ma nekkee seen biir? Nga yaakaar loolu? Boobu moo ngi tes sa xelam, bëgg la wax lépp, waaye moo ngi wut bunt bu mën a jaar ak di xool yenn wax yi, yan réaction la ci Sadio di def. Sadio ne ko: effectivement lii laa la waxoon, waxoon naa la ne la bu leen fréquenter, Même su fekkee da nga leen di fréquenter sax, fexeel ba yooyu bu ko siq ak ñoom, ndax nag ndaama bu yebee njool ca doxin bala.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm, mën nga dem ba am soxna sax, mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag, mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp, bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mi di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci ni mu koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowe sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaalo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal.
Et pourtant yow li nga seq ak ñoom, man moom laa seq ak ñoom. Pourtant man maa ngi nuyuwante ak ñoom, seq ak ñoom jàmm. Xëy na yow dañ laa dugg te man dugguñu ma rek, te man maa leen may kanam googu. Waaye li ma lay conseillé mooy, comme yaa ngi tàmbalee am ñaari xel sa diggante ak ñoom, fàtte leen, nga dund sa dund, nga moytu di leen fréquenter ci ay yenn détails yi. Soo dajee ak ñoom ci koñ bi wala stade wala fu mën a doon, nuyu leen, waxtaan ak ñoom. Soo ci peree pere ci, waaye bul musa dugg ak ñoom ci ay affaire yooyu ngay wax. Tel naa la avertir de, déggal bu baax li ma la wax. Noonu nag Galaay xam ne dëgg ji mu doon wut, Sadio wax na ko ko. Mu ne ko: "Jërëjëf frère, yow mënu ma woon ñàkk, vraiment conseil am na solo, mais man dama war a dem entraîner léegi ci kanam." Mu ne ko: "Ah, doo ma xaar?" Mu ne ko: "Ah, yow da nga fi nekk di liggéey pere goo, bàyyil ma ñëw dem rek." Mu ne ko: "Kon baax na, bu ci kanamee dinañ dajee terrain incha Allah." Mu ne ko: "Waa, baax na." Noonu Galaay génn dem, Sadio toog, yaay ja agsi ne ko: "Sadio, yaa ngi toog?" Mu ne ko: "Waa yaay, maa ngi toog." Mu ne ko: "Da ngaa pere bale bi nga doon def?" Mu ne ko: "Waa, noppi naa, dajale naa mbalit mi fële. Galaay moo fi ñëwoon ñu waxtaan." Yaay ji ne ko: "Dégg naa li ngeen wax yépp." Sadio xaw a tiit ne ko: "Ah yaay, dégg nga ni? Ah yaay, kon léegi dañuy waxtaan nga ñuy déglu?" Mu ne ko: "Déedéet, maa ngi woon ci néeg bi, buntu bi tëjugul, li ngeen wax yépp maa ngi koy dégg. Xam naa moom dafa yaakaaroon damaa génn wala damay nelaw. Moom li mu doon wax ci kaw la ko doon wax, di wax ko nànk." Noonu Sadio ne ko: "Dëgg la." Mu ne ko: "Li tax bëgguma cee dugg mooy damay bañ wax ci wala ma feeñu ko mu am kersa, su ëllëgee dootul nangooti ñëw di waxtaan ak yow. Moo tax ma bàyyi mu wax ba dem, man tamit ma ñëw ngir sànni ci sama xalaat. Ñaari xalaat nag laa ci am. Ba ca njëkk mooy benn bi pour yow la, benn bi pour moom. Bi nga xam ne pour moom la nag, man mu ma ko wax directement ndax daf ma rus, sama doom la, ñëwul jàkkaarloog man wax ma ko, te bëgg moom mu xam ne bi muy wax ak yow maa ngi koy dégg. Waaye li ma bëgg nga wax ko ko mooy, gis nga mbirum jigéen ak mbirum sëy, xale bu tolloogul ci takk soxna wala pareegul ngir takk soxna waru cee dugg, ndax sëy kat kenn du ko jàngal kenn. Ku am soxna, say baay ak say nijaay ak say bàjjan ak sa yaay ak say càmmiñ wala say jigéen danañu la wax fan ak fan nga war a jaar ca suñuy maam ba léegi. Am na loo xam ne nag boo ko xamalee nit ki commencement bi rek, li ci des moo koy àggali boppam. Gisoo fi benn école buy jàngale sëy. Gis nga na xale yi ni ñu teelee dugg ci mbiru sëy, def ko loo xam ne daal tendance la, di ko waxtaanee ak di ko fowee, ñu ci bari ci ñoom moo yàq seen avenir, mooy waral fi ñu bëgg àgg seen ëllëg duñ fa mën a àgg. Ndax nit ki dafa am énergie bu nekk ci yow boo xam ne moo ëpp doole mboolem sens boo mën a am, te énergie boobu ay liggéeyu ndey ak ay ñaanu waajur ak yépp daf koy mottali. Su complété mooy ndaw yi nga xam ne bunt bu ñu laal mu ubbi, concours bu ñu def am ci ndam, ambassade bu ñu dem ñaan visa ñu may leen ko, réew mu ñu dem immigré duñ fa yàgg am këyit wala ñu am liggéey. Mooy ndaw yi nga xam ne seen ëllëg day jaar yoon lool. Waaye énergie yooyu bu manqué, mooy ndaw yi nga xam ne dañuy toog naan dañu leen liggéey wala dañoo am gàllankoor wala nangam wala nangam. Moo tax ma di la baytuloo yenn fréquentation yi ak yenn mbir yi. Téléphone sax bëgguma nga am ko, ndax gis nga sa Doomu ndey bii lii mu wax léegi, kon xam nga ne moom téléphone bi mu yor déjà baaxul ci moom. Su ma ko doon conseillé, dama koy conseillé mu delloo ko ay waajuram, amul ko benn njëriñ, ndax téléphone léegi day yàq ci xale yi waaye defarul dara. Te àdduna boo bëggee réussir dafa am yu bari danga koy moytu. Ñëpp di def lu bon taxul lu bon baax. Ñëpp toog bañ a def lu baax taxul lu teewut lu baax baax. Lii daal laa amoon lu ma lay wax pour nga wax ko ko moom, nga waxtaan ceeg moom te bu ma ci feeñ. Noona Sadio ne ko dégg naa li nga wax yaay, incha Allah lii moom ni ma ko waxee jàpp naa ko te Galaay dina ko dégg. Yaay ji ne ko kantaa yow nag li ma lay wax mooy gis nga suñ situation, gis nga nii yaa ngi gis. Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga yére yu baax sax man mii sa ndey aw ma ko, soxluma or, bokkuma ci natt, dew may xew, ndawtaluma, yii jéeg gi nekk yépp nekkuma ci. Dama takk sama ndigg ngir seen avenir yow ak sa rakk. Xanaa loolu yépp day ak coono boobu yépp dooma décevoir. Noonu nag Sadio bi mu déggee yaay ji wax loolu rongañam génn. Yaay ji ne ko déet déet déet, bëgguma ngay jooy. Mu ne ko wallaay yaay dinaa jooy, ndax am na wax yoo xam ne soo ko waxee rek sama yaram day daw, ndax li ngay wax lépp gis naa ko. Ñaanuma Yàlla mukk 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 di foowee sama ëllëg, te bëgg naa réussir yaay taral la, ndax méritoo nga loolu. Gis nga yoonu gaal gi mooy yoonu ndox mi. Diw xam nga diw bi nekk ci koñ bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi muy dem man tàggu na ma, ndax man la gënoon a wóolu ci booy koñ bi. Waxtaan nag man ba proposé woon ma sax, waaye xalaatuma jaar ci gaal gi yaay, ndax damaa xam ne su ma deewee rek nga sonn, su ma deewee yaay du baax. Moo tax ñaanuma Yàlla mukk de foowee sama ëllëg ak sama avenir. Gis naa man xale jigéen ñi bu ñu taxawee ak man taxaw bu yàgg sax damay wane dama leen di wan ginnaaw, dama leen di daw comme kuy daw dëmm. Dara waral ko lu dul avenir bi ma bëgg am ma am ko, ak fi ma bëgg a àgg ma àgg fa. Yaa ji ne ko waaw góor, tey sama doom, dolli nga ma yaakaar ak espoir, dolli nga ma xalaat bu rafet ak yéene bu rafet ci yow. Lii nekk ci yow nag def ko ci sa mbokk mii di Galaay, ndax kat Galaay ni ma déggee mu waxee, daa mel ni kat àndandoom yooyu ñoo ngi koy bëgg a influencer. Mbaa bàyyi nga xel li ma wax? Noonu Sadio ne ko bàyyi naa xel li nga wax yaay, te incha Allah li nga ci xalaat sax du ci am. Mu ne ko kon baax na. Noonu ñu doxal 2 jàpp 3 fan. Ki nga xam ne nag mooy Galaay changé na comportement am, di entraîner normal, dem ak a ñëw. Guddi yooyu bu tëddee day teg téléphone am, teel a bankalu, teel a concentré wu, teel a nelaw, yeewuwaat ak forme na mu nekkee woon ci forme. Mu daal di nag alhamdulilah, léegi nag génn naa ci li ma doon ragal ak di ko tiit. Conseil yi ma Sadio jox daal baax na ci man. Noonu mu wéyal ab àndam moom ak Sadio. Waaye bi mu doxalee 2, 3, 4 fan, mu tëddaat guddi néegam. Waaye cette fois-ci le plus fort que moi, mbir mi moo ma ëpp doole bi tubaab di wax moo ko dal, ndax dafa tëdd mel ni dañu ko sotti paanu ndox mu tàng, yaram bi tàng jër, désiram yokk. Xam nga loo musul xam, boo ko doon xam ni muy manifesté wu ak boo ko xasee xam ba pare ni muy ñëwaatee du bokk. Xam na yëg-yëg bi mu am, su bëggee mu deñ ci moom fan lay jaar, muy masturbation, fooy boppam. Yëg-yëg bi nag fees dell ci yaramam, mu nekk yëg-yëg bu jéggi dayoo. Waaye mu xalaat ne bis bi mu ko defee ba mu xëyee ay coono la yendoo ak i xalaat ak stress yu du jeex, te bëggul su ko defaatee bu xëyee loolu dal ko. Ñaari xel wër ko nag, benn xel mi naan ko ah yow defal lii, lii moo gën njaaloo, yow demoo njaaloo, demoo seeg doomu jàmbur, defal lii, lii su paree pare na kenn du la xamal dara, nga jàll ci leneen. Ah yi nga ci xalaat yëpp amu ci. Am beneen xel bu koy wax naan ko ah Galaay, yaa ngi bëgg a dugg ci yoon woo xam ne boo ci duggee di nga tas yaakaaru sa yaay ak sa baay mi nga xam ne sonn nañ ci yow lool. Galaay bu tëddee ba mu yàgg daal di jug, su demee bëgg a jël téléphone bi, xalaat ne bu ubbee téléphone bi yemee xool mën na ko gën a yokku excitation, maanaam mën na ko gën a yokku mu yëg boppam, mu tegaat téléphone bi. Su jugee di wër néeg bi nag mel ni koo xam ne dafa yori rab, Mënta am sagoom tànk li ne ci xelam def ko noonu, muy xeex ak bakkanam ak xelam. Waaye finalement moom Galaay dafa nekk nit ku faible. Ba mu demee daal ba gis ne ah, yëfi daal moom xalaat bi yëpp jaru ko, ndax bi moom sonn naa, lii moom faaw ma def ko ndax ma mën a nekk à l'aise, door a mën a nelaw. Ndeysaan, habitude bu bon ba tàmbali na nag. Defoon nga ko benn yoon, ñu ne déet waaye nga defaat ko, kon di nga ko dollanti waat. Noona nag la Galaay tëddee gaawantu, ma ngay appaat mel ni ko àndul ak sagoom, ndax yàkkamti gaaw def ko pere ci. Waaye ba mu taalee téléphone am di xool yenn vidéo yi ak yenn image yi, ba loola yombal na ko na mu ko bëggee mu amee ko noonu. Ndeysaan, mu daldi foyowaat boppam une deuxième fois ca Yàlla. Waaye ba mu ko defee ba noppi, dafa daldi mbéj boppam, dëpp nag ci lal bi fi mu tëdd, mu mënta jóg. Ay rongañam génn, mu tàmbali di jooy, ndax xam ne kat jikkoom tàmbali naa yàqu, ay habitude yu bon tàmbali na koo dikkal. Mu ñàkk nag yaakaar ak espoir bu rëy ci boppam. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi la ñuy yemale épisode 6 bi, jox leen dig daje épisode 7 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sous le baobab, tout se raconte.